Daal dinañ ko convoqué. Pour le moment nag, moom mi nga xamante ni moo xamle ni dañu ko convoqué demain à 15h foofu ca cybercriminalité, joxeegul les raisons yi waral convocation bi. Déjà buñ taxawee, ndax am nga mbetteel ci le fait que nga gis ni moom Badara Gadiaga daal dinañu ko convoqué, vu li nga xamante ni moo fi xew ces derniers jours?
Maman, man kay dama doon tiit bu nekkoon vendredi. Ba vendredi waat di ñëw, nit bu toogaatee ci télé di def émission te yoon convoqué ko, te convoqué wu ko, dans ce cas mën nga jàpp ne réew moom amul yoon. C'est-à-dire bu demee ba Badara Gadiaga moom moo bind ne dañ koo convoqué mercredi 9 juillet à partir de 15 heures, xel day mën a jàpp ne tey ni ñu convoqué Madiambal, moom la ñu war a convoqué ki nga xam ne moo di Badara Gadiaga, rawatina moom moomu di Badara Gadiaga. Ndax dañ ko war a convoqué wala waruñu koo convoqué? Maanaam waxuma laa convoqué sax de, au delà si convoqué. Ku ñu war a mën a toog, mën a samp laaj la mooy lan moo nekk programme am wala lan mooy nekk objectif am. Parce que kàddu yi mu yëkkati, waxuma laa après waaye weesu na après. Man te man damaa jàpp ne sax même les avocats dañoo waroon plainte. C'est-à-dire Ousmane Sonko la doon waxal. Amadou Ba bi mu tuddee ne ko: yow, est-ce que nekkul da ngaa falsifier sa diplôme? Mu ne ko: comme da ngaa tudd sama diplôme, dama la fi jéggi tudd sa kilifa. Mais tudd kilifa bi mu tudd, kan lay waxal? Moo di ki nga xam ne moo di njiitalu parti Pastef. Ki mu tudd mooy le premier ministre du Sénégal. Ki mu tudd mooy ki nga xam ne Afrique yëpp dañ koy jox cër, bàyyi ko xel, waaye nag au niveau international fu mu demee ñu respecté ko.
Donc mën nañ jàpp ni déjà kàddu yooyu moo tax ñu wolu ko.
Mais Badara Gadiaga bu tax li tax lenn lenn laa jàpp ne moo tax ñu convoqué ko mooy kàddu yu ñaaw yi mu yëkkati jëmale ko ci Ousmane Sonko, ne da doon yàkkataan ab xale. C'est-à-dire kàddu yooyu man mi ci jaar sax neexuma. Man bis bi ma déggee patriote di jubilé naan Amadou Ba wax nag Badara, wax nag Badara, ma ne leen au contraire, kon yéen da ngeen déggul Badara Gadiaga li mu wax Ousmane Sonko. Mooy nit koo xam ne dañ koo tuumal ci wàllum viol, wàllum viol jàllul, ñu ne dañuy def de telle sorte que xale bu jigéen bi ñu doon woowee dafa set, xale bu ñu doon jigéen bi ñu doon woowee ne moom kooku xamul dara. Ngir ñu tuumal Ousmane Sonko, dañu ñëwaat ne xale boobu da doon jaay boppam. Tey Ousmane Sonko mi am doom, Ousmane Sonko bi yor njaboot, Ousmane Sonko bi askan wi bëgg, benn simple Badara Gadiaga bu toogee di ko saaga wala di ko wax wax ju ñaaw jooju te justice woowul Badara Gadiaga, ma jàpp ne nag sincèrement réew moom jaratul ñu fay, jaratul maanaam ñu naan dëkkum yoon la. Parce que le président de la République dafa am lu ko tënk, waaye Ousmane Sonko dafa am yenn yoo xam ne moom lay partager avec le président de la République et il est le premier ministre. Te beneen mooy, est-ce que da ngaa mës a dégg ci dossier bi fu ñu waxee wàllum yakkataan? Ba ñuy wax ci wàllum viol lañ doon wax. Mais viol boobu dañ ko jël tegee ko ne attewuñu ko ci wàllum viol. Maintenant tey, est-ce que da nga ko war a convoquer, da nga ko war a convoquer? Effectivement da nga ko war a convoquer. Benn mu wax mbirum yakkataan bi fan la ko teg, mu wax au nom de quoi mu yëkkati Ousmane Sonko, le premier ministre du Sénégal, di yëkkati kàddu yu mel. Beneen bi mooy lan la nekkee ca benn télé di def du n'importe quoi te ñëpp ba ko. Au-delà si Badara Gadiaga mi ñu convoqué, man damaa jàpp ne le directeur programme bu TFM da nga ko war a mën a woo, responsable la ci li ni mel, parce que kër bu nekkee ab nit dafa toog wax ca loo xam ne waru koo wax, même boroom kër ga dañ ko war a woo. Mais si benn réew, kenn koo xam ne dafa libéré réew mi, kenn koo xam ne tey sénégalais bàyyi nañ ko xel, kenn koo xam ne changement la ñëw di woote, kenn koo xam ne tey day ñëw ne du ñu détourner, surfacturation du am, réew mi dañ koy doxal, nga ba fa li ni mel yépp, kooku espoir bu bari topp ci ginnaawam, nga yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko saaga. Man nag leen rek lay bañ. Mu mën a mu bañ a nekk dem dikk.
C'est-à-dire? Mu dem mu ñibbi.
Bu ñu demee Ba suñu justice bi nar a nekk dem dikk rek, mieux vaut que kenn bañu tee dem, ndax lenn lañ lay wax: maa ngi dem, maa ngi dikk, jaratul ñu def fuddat, parce que ñii dañoo nekk seen agenda.
Mais imaginez waaye joo xam ne dans les normes moom nga war a mën a convoquer, laaj ko ci la rapport Cour des comptes li nga xam ne moom la ko waxal, lan moo tax mu falsifier benn diplôme ba mën see gagner xaalis pendant 5 ans. Le pire mooy nit kooku ci boppam moo doon toog ne fayaguñu ko salaire. Bi gën a doy waar, rapport boobu dane nañ leen yóbbu ca yoon. Te beneen mooy DG bi nga xam ne moo fa nekk boobu ak tey def na plainte am, toog di xaar. Yoon defagul liggéeyam li ni mel. Kooku ginnaaw nga xam ne tey ndaw ñi dañoo war a dem wuti ji ay diplôme, kooku tey ku ko ci xool doo ko ci def. Et kooku moo toog di saaga kenn koo xam ne moo libéré Sénégal. Man moom lenn rek laa ciy wax, moo di mën nañ convoquer nit, waaye bu nekkee ne rek dem dikk rek lañ nar a jàppee suñu yenn kër yi, mais bokku ñu bañ a convoquer kenn.
Est-ce que dina yombee noonu cette fois, vu que ce n'est pas la première fois ñuy dégg mu yëkkati genre kàddu yooyu?
Moo tax nag il est temps encore une fois yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam si yu ni mel, parce que boo ko bawee kàddu gu ñaaw gu ñaaw rek ay ñëw. Te depuis démb ak tey gis nga bu ñaaw bu demee bu ñaaw ñëw na, te loo xam ne warul am si penc mi. Li ni mel nag bu amee, man damaa jàpp ne mënoo tey di convoquer Badara Gadiaga bu nekkee ne si mbirum kàddu yi muy yëkkati jëmale ci Ousmane Sonko, nga bàyyi fa njiitalu télé ba responsable la ca.
Kon ànd nga ci communiqué bi CNRA def démb?
Ànd naa ca, waaye médecin après la mort la.
Dafa yeex.
Paaye ñoo paaye la jamono raw. CNRA la jamono raw. Ab kilifa bu nekkee ci kër, ku nekk di def lu ko neex, faalewul kilifa gi. Dans ce cas jàpp ne kilifa googu taxawaayam amul njëriñ dëgg-dëgg ci mbir ni mel. Waaye ce qui est sûr, Badara Gadiaga foog nga woo ko laaj ko pourquoi nga wax mbirum yakataan. Au-delà ci loolu, pourquoi nga falsifier ba ñaata année nga ci lekk xaalisum Sénégal? Mais nit ñooñu ñooy bëgg a tàdd réew mi. Et nañ toog taaxirlu xaar lay xew ji suba. Mais ce qui est sûr, man moom li ma doon bett mooy ñu bañ koo convoquer. Mais léegi rek lenn laay bañ mooy ñu jël justice um Sénégal jaawale ko Dakar Dem Dikk.
D'accord, ëllëg incha Allah dinañ ci xam dara. En attendant, Junior, ndax cette convocation, c'est sans surprise pour yow?
Non, du surprise, et comme ni daaw wax rek laay wax, je pense que ne lii mooy li nga xamante ne li ñu doon xaar, c'est la marche normale des choses, parce que du sax mbiru analyse, je pense qu'il s'agit juste de bon sens, parce que Badara Gadiaga li mu nekk di def nii réewande képp la tudd. Moom ak Abdou Gningue laay wax, li ñuy def nii tuddul leneen lu dul réewande. Toog ci plateau, yow politicien nga, ñëpp xam nañu que tu es un homme politique, nekkoo fa pour analyser, doo chroniqueur, ñu jël la fa pour ngay attaquer nguur gi. Je dis bien attaquer nguur gi, loolu moo tax ñu teg ko foofu. Mais problème bi mooy yow mën nga attaquer avec des arguments, bu nguur indee dara nga indi des contre arguments wala nga ñëw déconstruire lu ñu indi. Mais yow lu ñu wax nga attaquer premier ministre, sosal ko, fenal ko, wax ko wax ju ñaaw, di ñëw di ko saaga chaque vendredi. Mais léegi nag ñun dañuy.